Asalaamaaleykum mbokk yi. Lu defu du waxu, luy ay di njàmbat. Bari na ci ñoom yéen ñoo xam ne sànq ba léegi ñu ngi may woo di ma tinu ak yu ni mel. Damay njëkk a wax rek ne man xëy naa dem tribunal tey jàppale ji Azoura, am daje bu ma amoon ak waa T3B, war a dem doxi ko. Bu ngeen di xool sax teel na ma génn def benn interview ba wax ci li ma xalaat. Ginnaaw bu ma jógee foofu waroon a am fu ma dem ci yoon wi, fekk maa ngi bàyyi xel lii xew, ndax su may dawal sama scooter mi ngi dama yoraale benn casque boo xam ne da ngay dégg. Bi ma dégg soxna Thérèse Diédhiou, Marie Thérèse Diédhiou, mu wax kàddu yu garaaw jëme ko ci kolof gi. Li may naqari naqari jàpp ne daa juum ba tax ma daw sama xelu bakkan. Bi ma ñëwee ñi ma fekkanteel muy Jóob Tayif ak ñoom laa mi ñu daaru ñëpp, maa ngi leen di laaj ana soxna si, ñu ne ma ne ko ki doon wax soxna Thérèse xamuñ ko sax ñoom. Effectivement xamuñ ko, ndax buñ ko yàggee dégg muy wax Ousmane Sonko, yaayu Ousmane Sonko wala dëkkandoom, bi ñu barricadé Ousmane Sonko ci la siiwaat. Waaye man ku ko xam la, ndax wax dëgg Yàlla ku ma xam-xam ne Abdoulaye Wade ku ko bëgg la. PDS mooy parti bu ma njëkk a tànn depuis mën naa ne 2014 ba 2019, avant élection yi 2018 laay wax, après 2019 laay doog a ba, parce que Sonko laa tànn comme candidat. Parce que li may wax li dama koy wax, gis nga xaj na dinaa leen mën a dugalal photo boo xam ne feeñu ci lu bari. Man maa ci nekk moom Souleymane Ndéné Ndiaye, ancien premier ministre, loolu 2011 la woon. Gis ngeen lii ñuy wax ci régol yi gars yi di defar, patriote yi am xarañte génne ko, nga xam ne yi ñuy def nga xam ne matière plastique la, muy lu am solo. Man sama jëmi bopp ba may xelal lu ni mel Souleymane Ndéné Ndiaye booba moo Marie Thérèse Diédhiou mi ñoo àndoon benn randonnée pédestre. Xaj na taal boobu réalisateur bi dana leen ko génneel ngeen comprendre. Kon yàgg naa koo xam, mu nekkoon PDS ba nekk fa directrice ADEPME. Kon tey ñiy wax, man li may xeex dafa weesu parti. Gelé woon naa samay activité bu yàgg ba jàppoon naa ne sax dootuma bokkati ci parti. Dem ba gis ne li may xeex Ousmane Sonko moo mën a toog andi ko. Loolu bokk na ma li tax ma ànd jeeg moom 2018 ma parrainel ko, 2019 ma votel ko, farlan nekk Pastef 100%. Bañ naa ko ba élection législative yi passé, ay nit ñu am yéene jafe na ci kuréel yenn yi mën naa cee jaar pour taxaw, pare nañ teg 25 millions ci par table ji pour jàpp ne war naa cee teg leneen ma continuer. Dama ne leen li may xeex mën naa ko am Pastef. Pourtant bi ñu demee ba ñu bëri postulé, man maa njëkk a désister. Li may wax sëñ Xaadim Mbàkke mën na ma mat na ma seede ñu ñëpp, parce que dama ko yombalal Ousmane. Man principe laay ànd ci parti, moom laa duggee ci diine, mooma ba ci diine bopp, mooma ba ci tarixa. Moo taxit ma dugg ci parti politique. Li xew nii du dara lu dul parti, du daray parti politique. Ay nit la yu doon ñëw di jàppale nit parce que seen parti la. Mais dama leen di xamale nit ñi yaru nañ seen këri nday ak seen këri baay, réew nañu wala yaradiku nañ ba doon mag ji jëmm doog a dem milité ci parti yi. Kon génne leen ci waxu waa Pastef ak waa parti bi ak waa parti bi dajante kii. Bu ma ñëwee ci li ma tax a jóg pour ñi nga xam ne ñi ngi wax yeneen i wax, mbax wax ji lii la, nañ ko teg ñëpp di ko déglu, ñu doog a continuer ci débat bi.
Saaga ndey, nee naa leen saaga ndey ci culture Sénégal la bokk. Yéen wolof yi yéenay saaga ndey, chaque jour ma wax ko. Wolof mooy saaga ndey, bu meree nit saaga ko ndey. Yéen wolof yi yéenay saaga ndey, chaque jour ma wax ko. Wolof mooy.
Damay taxaw fii. Guy Marius Sagna génn na fan yële ne ñun waa Sénégal ñoo war a bàyyi saaga, saaga ci culture du Sénégal la bokk, nangam nangam. Lu mel nii boo ko waxoon tooñoo benn sénégalais la, parce que ñun ñëpp ñu ngi fi taxaw di déglu. Fan yële am na benn waay jooj vidéo jabaru Fallou ji, ngeen baal ma, dañu ne dafa am ay vie privée yu yegg ci Adamo, ñu ne yaayam moo ko fa yóbbu, tur wi laay fàtte, yaayam moo ko fa yóbbu. Waa ji ne waaw xool leen lii, lii moom noo sa maam doon wax naan ma wolof baaxul nangam nangam.
Bi may tontu waajooju ak li muy réew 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 réew, dama ne ko du ma tudd xeet bi nga bokkal parce que ñooñu tooñuñ ma, ci yow lay yem. Pourtant jabaru Fàllu jooju muy wax, waaye ji doon wax loolu moo jabaru Fàllu ñoo bokk xeet. Ma ne ko Adamo mi ngeen di wax du wolof, moom waxal na ko boppam, ndayam am na lu mu doon, jarul ma koy tudd. Kaliphone Sall du wolof, Assane Diouf mi ñuy wax du wolof, ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fiy tudd saagakat yépp, ba ci yaakaar naa ne bu amee ku ciy wolof xaj na keere la ñuy mën a wax xaj na, mais pour rek wax. Mais bi Guy Marius waxee lii, lu tax waxam du garaawul? Pourtant sénégalais yëpp la concerné. Mënoon naa ne ko sax saaga fépp la. Maa ngi fii ak benn kii boo xam ne tey benn kilifa ñu ngi may fàttali ku mel ni Seydina Abubakar bi mu meree am koo xam ne wax na tooñ ko tooñ gu metti, lan la ko wax? Da ko wax unzus badra laata nangamal. Loolu li muy tekk ci arab ñemewuma ko sax tudd ci wolof. Pourtant saaga moo yóbbu foofu. Pour mu wax ne saaga lu universel la, ku ñu tooñ ku nekk mën ngaa dema dem ba saaga. Mais ku ñëw di wax kenn tooñu la, yow boo jote woon ak ab wolof sax ñu mën ne waaw magum jëm am làq sa 74 ans, nee nga plus de 70 ans taxaw di wax waxu réewande ji, yow kenn yarul la. Bi ma noppee nga xam ne ñëw naa pour moom, nga xam ne ñëw naa pour mu rëccanti ko, parce que mën naa ne sama yaay la, ay xarit lañu man ak moom, mais man dëgg aw ma ci xarit, maanaam buñ mënoon wax xarit danañ wax ne loolu, parce que li ma seq ak moom xaj na bari na ñu ñoom làmmiñ ñi sax xamuñ ko, meer ba la ñuy wax, te man xam naa ko. Mook beneen soxna boo xam ne nii moom lay àndal, ndeysaan sénégalo cap-verdien sax la may nirool, ku giw ku baax, dañuy teel a ñëw. Mais man bi ma ñëwee pour mu rëccantiku moo tax bi ma waxee lii ba pare woo ko téléphone, maa ngi ko woo 15h08, 5 minutes lañ waxante. Ma ne ko soxna si, mu ne ah, ma ne ko da nga wax lu garaaw loo xam ne, mu ne ma non non, loolu du ma ko retiré parce que Sénégal noonu la ñu culturé wolof nangam nangam, parce que man yàgg naa ak ñoom, wolof joolaa laa bu yaroo ci biiri wolof Kajoor. Yegg na ci sax ne ma Ablaye Wade même bu meroon da daan saaga, loolu sa affaire la yàgg Ablaye Wade. En tout cas mosuñu dégg Ablaye Wade saaga, mosuta am. Ma wax ko mu ne ma du rëccën. Ma ne ko soxna si, jamono yii may wax ak yow, groupe kippaangoy wolof yi, moo xam lépp mbooru wolof wala kolof gi wala sàmm sunu mbatit bi ma jiite wala waalaaf ak ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk ñi ngi am lu leen naqari te am nañ droit am lu leen naqari. Génnal balaa dara xew nga jéggalu. Mu ne man du ma jéggalu, fu ñu mën a dem du ma jéggalu. Kon mooy reewande la, dafa réew. Pour yéen ñiy wax lii la Marie Thérèse Diédhiou wax sànq, maa ngi ko woo bi ma demee solution 15h08, su ma paree dinaa ko illustrer ngeen xam lii la ma wax. Kon man bëgg naa mu woyof ci moom. Bi mu waxee loolu nag ma ne ko ah kon léegi jeex na. Bi ma duggee ci kuréelu ñam nga xam ne maa leen doon dëfal, man di leen wax ne noo wax naa ci lii nangam na, maa ne leen man plainte bi ngeen di def bu paree maay ànd ak yéen ñu dem jébbale ko, bu dee daa réew ñu yar ko. Peut-être que ay âge am ëpp na 70 ans, am na ci âge boo xam ne dootuñ la tëj kaso, xaw ma, mais lu ci mën a am mooy lu ñu yoon may danañ jël mu bàyyi réewandeem gii mu te nekke ak ñeneen ak ñeneen mag ñu réew ñi ci kër kii bi. Parce que nag ñun dama leen di teel a waxal fi ma nekk, man ci lii may xeex nii du tariixa du parti politique. Gis nga bu doon loolu la sëñ Muntaxa Walfadjri doon na def ci moom benn reportage bu ñuy tuddee Al Muntaxa, su ngeen ko fàttali ko. Am na sëriñ bopp nee na ca sëñ bi yëfi wolof yi sax du ko def. Xam nga ne kooku nangam dama ko ci bindal ne ko sëñ bi da nga ñu wax lan mooy yëfi wolof yi wala nangam nangam nangam, te pourtant kooku koy wax ab wolof la. Suñu téere yi li ëpp ci téere yi ñu bëree bëri bokk, am na téere wolof yoo xam ne moom bokk na ci ñi ko subventionné, mooy nit ku baax, mën naa koo tudd, njuumte la ra sëñ Abdou Samad, ay nit yu aju ci moom ba ci kippaango gi ma nekk ñëw ne ma non naa ko retiré ndax nang am ci ñoo xam ne naa ko ma ne leen defuma ko. Bi ko fi Ibrahima Aïdara defee ñun ñëpp dañoo jàpp ne deful dëgg deful yoon, te pourtant kooku am nañu ko gëm yaakaar ko topp ko muy seenub sëriñ. Benn am naa sama baay joo xam ne moom laa gënoon a rus, taaliba seex la ni Ibrahima Aïdara. Loolu dox na sama digganteeg moom ba ay at, lu ëpp 2 at daanaka tuddanteetuñu. Bu yàggul la ñuy doog a joxantewaat loxo ci benn céet goo xam ne magam moo doomi magam moo ko doon def. Te loolu su ma juumul ma nga ay 2000 Xaw ma 2021. Kon man combat de principe, ñi yor seen leçon de morale nañ ma ko téel. Su ma adhéré ci projet bi, c'est grâce à yii fii am. Moom la Ousmane Sonko wax ne tolérance zéro maintenant. Que nit def ko ci ñun wala keneen ak keneen def ko ci ñun, dañ koy teg ci yoon. Lu ci yoon wax ñu am, parce que bëggatuñu muy continuer. Sénégal dafa nekk ci di yëlbu li bon ci moom yëpp ñu xam ko, mu ne faan kenn dootu ko fi defati. Foofu laay am na ñu ciy wax naan Saa Wolof ila la sa xaw ma nan sans saute wala nangam na kenn ëpp ma sago, maa ngi leen koy wax. Démontré naa ko, démontré ko di ko. Lii ma xewle keroog assemblée nationale, nit doon kilifa tooñ ma ba noppi bañ a nangu tooñam, moo xewal loolu yëpp. Su ma doonoon nit ku àndut ak dal ba nëga nii ñu ngi ma téye ci kaso bi parce que waxam la contre sama wax. Mais tekk cool comme ni ko Kumba Gaaw la waxee, moo ma ci génne. Fa may taxawee di wax, am na journaliste bu réew alburaax luy problème am, te pourtant fu ne kii na fa invité ma, saa yu ma invité ma dem. Tey mu ne man lay ñàkke kersa, xaw ma lan mooy problème am, naan ma non da ngay def nii wala nga summi sa casque bi. Sama bopp ngi nii njañ la njañ, su ma ko dindee, su ma jëlut peñe peñewu dafay ñaaw. Te man bu may génn télé di feeñ wala nangam nang, sama image dama ko fonk. Moo tax raar ci ku mel ni man. Am na ñoo am sax dañ naan damaa late wala damaa nangam, mais dama mënut a romb jeune reporter muy sàkku ci man interview may bañ. Te yaakaar naa ne bis ni ki tey dana wàññeeku lool, dokkatul benn nu mu tuddati kenn ku ñàkk fayda, benn sagaru koo xam ne yow xamoo li xew. Bu ngeen yoree seen micro yi te xamu leen responsabilité lan mooy micro, yéen maire bi mënoon ngeen ko dimbale ba mu tàmbalee rek, mënoon ngeen ko femeju ni ngeen def alsaan tey, noonu ngeen waroon def maire bi, parce que mag mu xamadi la, ngeen xamal ko. Mais ngeen taxaw seen ñàkk fayda, manque de professionnalisme. Yéen su ngeen nekkul di wes wes wala diw tuñ di meccetu wala di nangam, yaakaar ne da ngeen acculturation totale. Koo ci dugal culture générale sax xamut li xew. Bu leen bu ma tax a wax, seen métier mi dafa noble, gën leen koo jàng, fonk ko. Ku ci deful yëfu buzz wala nangam, yow booy dëkkee nit ay micro, micro yaa ngi mat ay 15 wala 20 nangam la. Yow bu la loolu soofee doo jël sa bos dem naan ko ay gàttalal ak wala yamal fii wala nangam nangam. Yow yaay kan? Yow yaa réew. Waroon na nekk yeneen circonstances yoo xam ne ni du ay micro devant la télé ngay xam de quelle voix sama suuf dama lay duma ba di la toggal xewar réew ba dee. Te avec ça seen site baa ngi noonu sans limite moo gën a exploité sama vidéo bi. Lu ngeen ci doon def, waroon ngeen a am ngoru ne bind ci ne bañ koo jàllale. Du ma ci tudd sans limite sax parce que ñi la yónni santuñ la ko. Yow yaa manqué professionnalisme, mais sans limite gépp dafa ba ña ca gën a taw. Man ñu professionnel laa fa gis ñu bëri, surtout Farimar. Démb laay dajeeg moom di ko wax, ma ne ko xóotal gi ngay xóotal di ko teg ci xam-xam gën a la dolli loolu. Loolu mooy li am solo. Yow ban problème moo ci nekk wala yow ak maire bi wala nangam nangam? Man dara rëyut sama kanam, xeebu ma, yéemu ma. Penc mi lépp lu may bañ ñu ne naaw feq la, parce que mënuma ko ànd ak nit. Mais reewande amut solo, di jéem a ñàkk kersa nit ak wala jéem a manqué nit, nit dara taxaw naqari ko, xamoo lu nga naan ko non defeel nii ak sa casque bi wala nangam nang. Yow bu avocat bi taxawee nee nga ko tefeel nii, ay caméra yu la wër, bii nekk nii, bii nekk nii, bii nekk nii. Boo jubloo kii, kii ne la xoolal fii, boo jubloo kii, kii ne la xoolal fii. Boo mënee jël jël, boo mënul jël ba. Man yaakaar naa bu dee buzz du lu may wër wala nangam nangam. Réew mu yàqu képp moo ma booleeg micro wala média. Combat bi moo yeggoon fenn ñu koy xeexal ak yooyu. Macky Sall nekk fi ñàkk jom goo xam ba mu yóbbu ma ci. Biñ paree mayatu leen ma jàmm, te ay fan yu néew dinaa leen wan lan mooy dëgg-dëgg média. En tout cas lu ci lu concerné côté culture, foofu laay waxe. Li tax nit di nit muy culture générale. Su la neexee nga ñëw ci diine, bu la neexee nga ñëw ci histoire, bu la neexee sax nga ñëw ci histoire contemporaine, bu la neexee nga ñëw ci politique. Ku ci yor sa ñaari kii dem kii sa waay commencé toog ci plateau rek commencé fuuy, jàpp ne yaay def buzz wala nangam nangam, yarul. Am na foofu bëgguma fay yegg.
Maa ngi leen di jaajëfal. Xol bi moo desee neex torop, waaye jërëjëf.